Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis yi, ñu daal di koy tàmbale li ci gën a fës ci xibaar yi. Dinañ fas yéene nañu waxtaanee ay coppite yi nga xamante ni nas nañ ko tey jii ci ajuma ji, ci gannaaw ab réunion boo xamante ni waa Conseil supérieur de la magistrature amal nañ ko. Kii di Abdou Karim Diop, Mamadou Seck ak Omar Maham Diallo, ñoom ñu daal di leen yóbbu fële ca Tambacounda. Procureur bu yees bi mi ngi tudd Ibrahima Ndoye, fas yéene nekk léegi mooy procureur de la République. Leneen loo xamante ni dañ ko gën a yaatal ci xibaar yi mooy dañ dellu ca Ndar, nga xamante ni ay xale ñoo fa daal di faatu gannaaw ak gaal gu fa suuxoon. Ñaar ci ñoom nag, ñaari xale yu jigéen yooyu, tey ci suba suñu reporter yi xëy nañu dem ci seen kër yi, ak tiis ak njàqare la ñu fa nemmeeku. Dinañ wax it tamit ci mbirum tukki gi nga xamante ni ndaw ñi, ndaw yu bari lool jamono ji ñi ngi koy jël. Sénégalais yi nga xam ne ñoo des fële ca diggante Niger ak Arlit, foofu nag ñoom ña ngay woote wallu, di daal di ñaan nguur gi ñu dimbali leen ñu ñibbisi fii ci réew mi. Lii buñ ci tegee yeneen ci ay xibaar ju jukkeel gi ci kanam, ñu ñëw yaatal ko. Jaa ngeen jëf, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ak ay coppite am ci Conseil supérieur bu magistrature tey jii ci ajuma ji. Kii nga xamante ni mooy Omar Maham Diallo, nekkoon doyen des juges d'instruction bu tribunal grande instance bu hors classe de Dakar, moom daal dinañ koy yóbbu fële ca Tambacounda, mu nekk fa njiital chambre bi nga xamante ne mooy cour d'appel bu Tambacounda. Kii di juge Sabassi Faye, moom nag mi nga xamante ni moo nekkoon président tribunal bu grande instance bu fële ca Ziguinchor, moom daal dinañ koy tabb yóbbu ko mu jiite tribunal bu grande instance bu Fatick. Keneen koo xamante ni di daal dinañ koy jëlee fi mu nekkoon, muy Mamadou Seck, nekkoon juge au tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru, moom tamit jëlee nañ ko fi mu nekkoon, daal di koy yóbbu fële mu nekk avocat général auprès de la cour bu Tambacounda. Kii di Abdou Karim Diop, nekkoon procureur de la République, daal dinañ koy près du tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, daal dinañ ko jëlee fa mu nekkoon, mu nekk léegi avocat général bu cour d'appel bu Tambacounda. Kii di Ibrahima Ndoye moo nekk procureur de la République bu yees bi. Mouhamadou Mansour Ndoye nekk premier président bu cour suprême. Ñu jàll ci leneen loo xamante ni ba tey ci xibaar yi la, muy réforme électorale bi nga xamante ni ñi ngi jàpp ne mbirum boole élection législative yeeg municipale yi daanaka dina jur jiixi jaaxa, ndaxte yenn ci ñi nga xamante ni ñooy saytu mbirum élection yi daanaka taxawuñu noonu, waaye d'accorduñ ci, ndaxte yu ni mel bu amee ku ci mel ne Moundiaye Cissé mi nga xamante ni moo yor ONG 3D, daane yëf yi boole ñaari élection yooyu day delloo suñu démocratie. Ñu teewlu ci leeral geek Fatima Touré.
Ay joyanti ci système électoral bi ñu namm ko amal, loole nag indi ay mbiicoog mbaalu. Bu fekkee ni ñenn ñi dañoo jàpp ni rek li nga xam ne nag moo di boole élection législative ak li nga xam ne nag moo di municipal mën na ne, ñeneen ñi ne déet, loole munta ne. Ki nga xam ne nag moo di directeur exécutif ONG 3D, moom dafa jàpp ni loolee bu amee recul démocratique bu mag la.
Couplage élection mooy boole élection yëpp defandoo ko ci même bés. Loolu baaxul boole, parce que day indi pëccuxoo. Loolu depuis 1992 la ko Abdoulaye Wade bañ ba dindi ko, ba léegi loolu weesu nañ ko. Bu ñu ci delloo day nekk dellu ginnaaw bu bëri ci élection.
Waxtaan boobu nga xam ne nii société civile daf ci woo nit ñi pour ñu boole élection yi def ko, xëy na ci wàllu koom luy arranger état du Sénégal la, te lu arranger état aussi arranger askan. Mais li may ñaan rek mooy ñu tijji waxtaan yi, associé ci ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bokk ci acteurs politiques yi, parti yi surtout, mais du parti yi rek, ak yeneen bànqaas yi nga xam ne nii ñoom ñooy évoluer ci wàll wi, afin que décision bi ñuy trouver mu nekk déggoo boo xam ne bu yaatu la pour njëriñu état wu Sénégal, mais pour njëriñu aussi askanu Sénégal.
Moundiaye Cissé moom mi de nag dafa jàpp ni lu ñu war a def ci jamono ji témbe mooy daati rek réformer organe yi nga xam ni ñooy organiser élection ngir ñu gën a autonome.
Ndax problème yu bëri yi nga xam ne am nañ ko ci ay mbirum élection, li ko indi bokk na ci affaire ñi ŋànk organisation élection yi. Gis nañ fi DGE, problème bi mu amoon bañ a jox candidat fiche parrainage. Gis nañ fi conseil bi ñu tam ne dañ ko ger.
Donc organe yi nga xam ne ñooy organiser ak di saytu élection, dañ leen war a dooleel ba ñu moom seen bopp, bu benn nguur du leen wax fu ñuy xool.
Lu jëm nag ci wàllum parrainage bi, moom mi dafa jàpp ni dañ ko war a génnee ci Conseil constitutionnel.
Mais bokk na ci également di jëm ci li nga xam ne moo concerné parrainage bi. Gis nañu ñu fi ooyee woon les candidats spoliés, bari na ñu fi dindi ci élection yoo xam ne ni seen dindi jaarul yoon ndax affaire parrainage, affaire double nationalité lu si loolu dañ ko war a defar ba nga xam ne day saytu bi day gën a leer.
Ñu gis ni nag ay problème yu bëri dafay am ci processus électoral bi. Loole nag moo waral tey ci jamono ji témbe ñu war a rek régler problème yooyee. Bu ko defee nag ñu daal ci trouver ay solution, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ne ñoo di suñu ay interlocuteurs.
Fatima Touré, jërëjëf. Ci noonu sax ci la ñuy dese ni, ndaxte fee di Assemblée nationale convoqué nañu ab séance boo xamante ni dañ ci woo député yi talaata bi ñu jëm, 13 ci weeru août, ci bu 9h30 jotee. Ordre du jour bi nag ñu ngi ko fas yéene tënk ci ubbi ab session bu yees boo xamante ni extraordinaire, session extraordinaire ci année ci atum 2024 bi fële ca Assemblée nationale. Bu ci jógee ñu wax ci leneen. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ñaari xale yu jigéen ñi faatu ci gaal ga suuxoon bërki démb fële ca Ndar, àndo ceeg seen sëriñu daara ak yeneeni xale. Suñu reporter yi xëy nañu dem ci këru xale yooyu nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan. Denc nañ leen démb, waaye ñeneen ci seen ñi nga xamante ne ñooy wayjur yi ñëwaat nañu ci ñi nga xamante ne la xale yi génnee àddina, ak it tamit yeneen ci ki nga xamante ne mooy sëriñ beek ñi nga ki doon dawal gaal googu daal dinañ leen di teg loxo. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Xale yi ñoo faatu ci gaal gi nga xamante ni dafa suux, jóge woon ca goxu Mbaaj ngir mën a dem ci Daaru. Ñu dellusiwaat ci kër gi nga xamante ni jëye ji fa la am. Ñu fekk fa njaboot goo xamante ni dañuy selaw. Ñaari nit lañ fekk ñu toog ci biir kër gi. Kii mooy rakku ki nga xamante ni ay doomam dañu faatu. Moom nag muy wax mbir yi na mu demee.
Ki doon indi gaal gi nag, xam naa ne moom moo jaawale yoon bi, ndax foofu daaw fa jaar, gaal gi mosul jaar foofu. C'est la première fois mu jaar foofu, dal si benn karkaasu bato yooyu suul foofu. Gaal gi sore sax. Bi ma demee ba yegg nag ba seen gaal gi nii, ma dajale xale yi, man leen: "Ana xale yi, kan ak kan moo des?" Ñu ne mënu tuddal mu tudd ni ma Maymuna moo des ak Ndey Màggat.
Ci gis-gisam, bii mooy yoon bu njëkk xale yi di jaar ci dex gi, ndaxte lenn dong moo ko waral, mooy liggéey yu ñu amal ci pont Faidherbe bu Ndar te mu xat lool. Ñu bëggoon nag yoon bu gën a gaaw ngir mën a yóbbu xale yi.
Ñoom ñaar ñi dee ñëpp ay jigéen loon, ci daara jigéen ñi loon doon jànge. Mais suñu wàccee àllarba, seen papa la moo leen di jël dugal leen ci taxi yi ñu ñëw. Ñaari taxi la ñuy jël wàcce leen fii. Ñoom chaque samedi man maa leen di dugal fii taxi suba si ñu dem. Ñaari taxi la ñoo jël. Suñu ay doomu bopp, ki leen dugal ci gaal gi mooy seen papa.
Ci seeni gis-gis nag, lii lu metti la. Ñoom sax ñu ngay gën a dànkaafu kilifa yi ngir lu jëm ci wàllu intervention yi ñuy def mu gën a bar.
Metti na nag, waaw, waaye lépp rek dañ koy delloo Yàlla, di gën a aussi ñaaxaat nit ñi rek ñuy gën a jël ay mesures aussi de prudence quoi.
Ci xibaar yi nu jot mooy ki doon dawal gaal gi ak sëriñ bi nekkoon ci daara ba mujj nañ leen teg loxo.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu desandi ci loolu, génn ba bitim réew. Ñu toll ñu yemook 20 doomu Sénégal ñoo tagga témb fële ca Arlit ci ak it tamit ca Niger. Ñoom nag jamono ji ñu ngi woote ndimbal ngir ñu dimbali leen ñu ñibbisi fii ci réew mi. Ñoom nag li ñu bëggoon mooy jël yoon wi daal di tukki wutali Europe. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
20 Sénégalais lañu ak ñaar, bokk ci ñeenti jigéen yoo xam ne dañu bloqué wu fële ci Niger, ci dëkk bu ñuy wax Arlit, ci biir désert bi. Dañu jëloon yoonu Europe bi ak yeneen Africain faaf nag ñu refoulé leen bi ñu yeggee fi nga xam ne mooy Algérie ak fi nga xam ne mooy Tunisie. Tey jeunes sénégalais yooyu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar, bëgg ñibbi ci réew mi, waaye tamit di oo nguur gi mu jàppale leen. Fële ci Arlit ba ñu nekk, ci ay témoignages yu ñu jot, dund bi jafe na lool, amuñu ndox, amuñu tamit li nga xam ne mooy lekk sax bu doy. Waaye ñoom li ñu bëgg mooy ñibbi ci réew mi, waaye dañu am ay jafe-jafe ngir am oto bu leen indi fii ci Sénégal. Ñii nag ñoo ngi ci désert bi ci Arlit fële ci Niger, waaye am na sénégalais yu bari yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ci prison yi, muy ci Algérie, muy ci Tunisie wala sax ci Libye. Ci fàttali, depuis début d'année bi ay milliers de sénégalais faatu nañu ci désert bi. Am na si ñenn ñoo xam ne sax ba tey kenn gisul seen néew.
Ñu wax ci leneen, ger bi ci tali bi ak i tamit yeneen ci chauffeur si ni ñuy doxalee bokk na ci liy yokk mbirum accident yi ci tali bi. Looloo tax nag tey jii suñu reporter yi xëy fële ca gare Bour Maraîcher waxtaan ak ñii di chauffeur seek yi nga xamante ne gannaaw conseil interministériel jëwriñ bi njëkk yëkkati na ci ay kàddu ñëw ne fas yéene nguur gi dina ci taxaw temb ba l'accident yi wàññeeku. Ñu teewlu ci leeral geeg Habib Faye.
Waaye ñun ñëpp xam nañ ni corruption bi bokk na ci cause yi. Mun nañ ko dugal ci facteur humain, waaye bi ñuy wax facteur humain kenn tudd ci corruption.
Chauffeur si weddiwuñu benn yoon kàddu ilimaani jëwrin yi ci gare des Beaux Maraîchers bu Pikine fii. Ñoom ñi anam ba ñuy doxalee ci kaw tali gi ñaawlu nañu ko bu baax. Ñoom ñu ne ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp.
Waa ger moom du yoon, ku koy def it moom du yoon. Képp ku koy def dañ lay ñaan nga bàyyi ko, parce que loolu baaxul, parce que yow mi koy def ak ki nga koy defanteel yéen ñëpp yéen a yem benn àtte.
Ñun ñoo war a yaraat suñu bopp ba kenn bañ ñoo mën a jóge këram jóge si kaw tali bi diñu yar. Nit war ngaa comporté woo noo xam ne boo demee boo en chauffeur nga war ngaa mën a yar sa bopp ba nga xam ni joxe exemple ci tali bi, joxe exemple ci client yi.
Pourquoi ngay ger ak pourquoi kii di nangu ger? Waxte mën na ne ah yow buñ la nangoo, buñ la bëggee ger, bañal nga ne man sama liggéey laa nekk.
Serigne Modou Gadiaga ne ger gi doonut loo xamante ni lu ñu war a seetaan la, la ñu war a xeex la ci fànn gu nekk. Waral na muy digle lii.
Wàññeeku nga defoon benn papier yoo xam ne nga ne léegi kuy départ doon chauffeur jëm Casamance wala jëm fu ma mën a dem, daggal ticket bii. Waaw, mooy sa aar ci kaaraange ci wàllu takk der yeeg yëpp ak foo mën a dem 48 heures yi foo ko tàllal ñu jox la.
Bu weesoo ger gi ci kaw tali bi, oto yu yàgg te yàqu yi loolee doon na la ñuy ŋàññi. Moom mi wax li ni mel.
Sénégal rek moo amul cimetière des voitures. Mais pourquoi Sénégal amul cimetière des voitures? Am na voiture yu bari yoo xam ne ci war na dem cimetière.
Ca geneen wàll ga yenn chauffeur sa di sàkku ñu gën a yaatal tali wi.
Mooy tali yi dafa xat, tali yi espace yi dafa xat a xat a xat. Ñun bu ñuy dem Saint-Louis da ngay moytu moytu bay bëgg a dee. Kon li ñu ñaan mooy ñu élargir tali bi, ñu ubbi ko mu def deux voies aller, deux voies retour, ku paan am espace boo mën a taxaw.
Ngir l'accident yi ñu moytu ko, ilimaani jëwrin yi ne faaw nag ñu jël seeni responsabilité ngir mën a jël ay daan yoo xamante nit kenn du ko fàtte. Waaye xool nan la ñuy gën a mën a wàññee lii di accident yi ci kaw tali wi. Faaw tamit lii di parc automobile bi ñu gën ko jëmmal.
Habib Faye, jërëjëf. Lu yemook 10 milliards ak 3 ci suñu koppar la kuréel gi di Woodside dugal ci kopparu réew mi ci atum 2022, gannaaw ab ndaje boo xamante ni ñii di waa ITIE ñoo ko amal. Ñoom nag ñuy kuréel gi nga xam ne mooy saytu koppar gu ni mel ñu koy dugal ci gox-goxaan yi. Ñu ci mel ni fële ca Fatick, yenn ci ñi nga xamante ni ñooy xëy foofu ca mairie ya, collectivité locale yi, ñoom d'accord ñu benn yoon ci koppar googu, ndax dañu jàpp ni dañ ko waroon mën a dugal ci mbirum njàng meeg njàngale mi ngir ndaw ñi gën cee mën a sukkandiku. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Goudiaby beeg Abdou Karim Bey.
Bi nga xam ni moom la ITIE présenté ci Fatick nag, dañ ci njëkk a wane atu 2022 koppar yi nga xam ni moom moo jóge ci secteur extractif bi dem ci gafaga nguur gi. Nee ñu nag entreprise bii di Woodside nag, ñoom liñ ci dugal toll na ci 10 milliards ak 3. Woodside nag, ñuy fàttali ne moom mooy entreprise pétrolière bi nga xam ni moom mooy exploité pétrole bu Sangomar bi féetee ci région bu Fatick.
Rapport bi wane na ne en 2022 entreprise yi def nañu ay paiement, maanaam fay nañu ay taxes ak paiement yu bëri à l'État du Sénégal, donc pour un montant global, une enveloppe globale de 275 milliards. Et enveloppe globale boobu, entreprise yi nekk ci région de Fatick bi, 13 milliards lañ ci indi, 13 milliards 700 millions environ lañ contribué. Également ay paiements sociaux, dépenses sociales volontaires plutôt.
Résultat yi nga xam ne nag moom la waa ITIE présenté nag indi woon na ay werante yu bëri ci gouvernance bu Fatick nga xam ne fa lañ doon amalee réunion bi ngir présenter rapport 2022 bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi te nekkee ci département bu Foundiougne, ñu ci bëri ci ñoom dañ ne li ñuy wax dépense sociale, koppar yoo xam ne dañ ko investir ci njàng mi, ñoom ñu ni daanaka feeñul fenn.
Que certaines informations n'ont pas été communiquées par Woodside. Mais l'ITIE, c'est pas un organe qui est en charge de la surveillance ni du contrôle du secteur extractif, mais c'est un aide à la prise de décision plutôt.
Gouverneur bu Fatick nag moom li mu sàkku ci Woodside nee na mooy gën di communiquer ak askan wi, di wax ak ñoom, bu ko defee benn réeroo dootul amati.
Ci lépp loo xamante ni tey jii dafa jëm ci pétrole bi, engagement mooy wane na aussi seen taxawaay pour que lii mën a doon loo xamante ni population bi dañ ciy gis seen bopp. Liggéey boo gis nag nit di ko def, dina ca am toujours loo xamante ni dañuy bëgg mu gën a baax. Am nañ ci gis-gis bu bees, waaye gis-gis bu bees boobu aussi Gis na ni ñu wan nañu aussi, wan nañu ne ñu nit war nañu am taxawaay bu gën a dëgër.
Bu yàggul dara dina am kuréel gu ñu teg goo xam ne dañ ci sottantey xalaat.
Aminata Goudiaby, ñu jàll ba boori Sédhiou. Foofu nag, bu ñu moywul, jàppante dina am ci mari entre mareyeurs yeeg ak ñii di waa mairie gox ba. Ñoom nag, li ñu nanguwul mooy lii di bérébu jaayum jën ba dañ ko daal fas yéene toxal yóbbu ko ca marché central ba. Ñoom nag d'accorduñ ci benn yoon. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak Xaali Jëme.
Jaaykat jën yi nekk fii ci marché central bu Sédhiou, ñoom nag dañu mer ba futt, daal di mere municipalité bi. Lu ko waral nag mooy maire bi nu mu daal di jël ndogal mu ne dee délocaliser marché au poisson, daal di koy yóbbu ci marché bu ñuy woowee marché 23 millions nekk ci quartier Santassou.
Dama bëgg pour ngeen yegg noonu, comme ñun mënuñu dem Santassou parce que Santassou arrangé wuñu, parce que ñun suñu maam maamaat yi fii lañ commencé di napp jën, te fii lañ commencé di jaay jën. Yaa ngi dégg, mënuñu fee jege dem Santassou, parce que bu ñu demee Santassou, chaque jour que Dieu fait, dañuy am problème ak population Santassou, parce que jën dafa ànd ak géej ak ndox. Parce que mairie bi moo ne pour ñun ñu dem forcé. Préfet bi mu ne tant que mairie bi mu ne ñu dañuy dem forcé, dañuy dem, parce que bu ñu demee nii dañuy dem naa.
Bo Saran Keita nekk présidente jeune mareyeurs yi fii ci diwaanu Sédhiou, moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Ku ñu wax mu dem foofu dañuy bañ. Dañoo ne waa jaaykatu yére ñu dem fa, ñu lànk, ñu ne duñu dem. Ñu ne jaaykatu légumes ñu dem fa, ñu ne duñu dem. Ñu ne jaaykatu fagajaay ñu dem fa, ñu ne duñu dem. Ah, ñun jaaykatu jën ñun ñoo am ku kumba amul ndey amul baay. Duñu dem, duñu dem tey, duñu dem ëllëg. Jaral nañu ku nekk nga wut place bi ngay jaay, mais duñu dem Santassou.
Waa municipalité bi nag ñi ne problème sécurité ak tamit hygiène moo daal di am ci biir marché bi.
Mais bu ñu gisee ne wàllum sedd, fu ñuy jaayee jën moo gën a tilim ci biiru marché bi. Léegi bu ñu toogee waxtaan, ñu ne ah, comme mairie de am na benn marché boo xamante ne ñu ngi woowee marché 23 millions, te marché boobu ba léegi buñ ko taxawee ba léegi kenn jaaytu fa, ñu fa nekk bëriwuñu. Léegi dañu ci biir waxtaan bi dañu d'accord ni ah, poissonnerie bi nañ ko yóbbu Santassou. Léegi képp ku bëgg a jën Sédhiou na Santassou lay jëm pour uti si jën. Léegi ñun préfet dañu wax ne ah, pour ñu réunir conditions yi mën a permettre ñuy jaaykatu jën yi ñu mën a nekk à l'aise.
Mareyeur Sédhiou di ñaan maire Abdoulaye Diop daal di leen jàppale, daal di annuler décision bu mu jël.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu jàll ba boor yi Matam, yegg ba Dambakane. Foofu nag, bu ñu moyul, seen mbayum ceeb bi ren dina am jafe-jafe, ndaxte ña fare ca gox boobu jamono ji seen moto pompe ba panne ba ñoo tax ñu yëkkati ay kàddu woo njiitu réew mi ngir mu indil leen ci ay saafara. Bu ñu moyul, mbirum mbayum ceeb bi ñoom dina indi sooxe. Ñu teewlu ci leeral geeg Ali Bandel ña.
Xëre ñeel na askan wi bokk ci Dembankani, di ab bërëb bi nga xam ni moo nekk ci catu Dandemayo bi ci zone département bu Kanel. La waral jaaxle ji nag dafa fekk ni ba waxtu bi ñuy àddoo dara leeru leen ñi daañu dem campagne agricole, ndax yi jafe-jafe ci wàllum équipement de pompage yi. Ndax nag ci biir Dembankani seen doom ya ca bitim réew ñoo leen doon jàppale ci kon renouveler lépp lu jëm ci wàllu équipement yooyee. Waaye ren jii dafa tombe kon ñaari groupe moto pompe yi ñuy toogaale woon sax dañoo mujjee paan taxaw ba fi mu ne seen yaakaar dugub campagne daal dina mes.
Jafe-jafe yi mooy amuñu machine pour irrigation. GMB président bi wax na ko, ça fait léegi presque un an machine amul. Boo moytuwul ren duñu dem campagne. Voilà, loolu mooy suñu jafe-jafe, machine bi daal. Waaw, pour irrigation mooy suñu jafe. Catastrophe la. Voilà, bu ñu buggee egg si autosuffisance alimentaire, dañu war a am machine pour cultiver, dugal ko, parce que culture bi pour dund la, pour vivre yàlla, lu pour jaay. Donc dañu war a am machine pour alors pour béy, alors pour mun a dund. Waaw, ñu ngi doon def système de débrouillard, dañu doon débrouillard.
Émigré yi ñoo leen doon jàppale.
Waaw, ñoo doon jëmbal ak bonne volonté. Waaw, dañuy leen lancé rek, comme ñoom ñu ngi door ñëw, dañ leen di ñaan ndimbali rek. Waaw, ñu mun a jot ci machine agricole, intrant yi ak semence yi.
Machine yi pour ngeen dem campagne.
Pour ñu dem surtout cette année là. Cette année moom presque boobu ba léegi jusqu'au mois de le 9 août léegi amuñu machine. Te campagne normalement d'ici le 15 bu ñu demul du baax.
Situation ba ca Dembankaani day ñëw rek yokk limu dëkk yi nga xamante ni ren du ñu bay seen tool yi mu ñeel campagne agricole nawet gi. Nawet googee sax ci jamono bi nga xamante ni ñàkkum taw gi fi mu ne commencé naa tiital baykatu dugub yi fare ci zone jéeri bi, ndax nag ak situation pluviométrique bi dafay wéy di gën a difficile.
Ali Bandel ñaa ñu jógee Matam jàll ba Tiwaawoon. Ñii ay jàngalekat yoo xam ne def nañu 20 at ci mbirum jàngale, ñoo del sos ab kuréel goo xamante ni daanaka ñi ngi ci fukkeeli génération. Li ñu sos nag mooy dañu dem ca Tiwaawoon ci mbirum daara yi, jàppale leen, waaye won leen ni tamit seen feddali ngir loolu nag fas nañ ko nas mu gën a yokk ci at yi ñu jëw. Ñu teelu kàdduk di Ndey Kuddul mi nga xamante ni moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Jaafara Ba.
Suñu premier pas, comme 20 ans yi la, li ñu njëkk a def mooy nañ ñëw dox ci solidarité. Loolu moo taxoon ñu ñëw tey ci daara ji, indi fi suñu tuut lu ñu am, geste solidaire, dimbale xale yi fi nekk. Am nañ aussi yeneen perspective, yeneen envisagé nañ yeneen yoo xamante ni dinañ dem côté santé, bëgg nañ fa def liggéey bu rafet. Bëgg nañ aussi éducation bi ñu nekk, nga xam ne 20 ans ñi ngi fi liggéey, tooguñu, ñi ngi ciy dox booba ba tey. Bëgg nañ aussi demaat ci éducation, dellu fa, dellu si petite enfance, am luñ fa def, am luñ fa liggéey ci lu tar. Bëgg nañ aussi buñ jógee foofu, ñu dellu nag ci prison ba, xool fa suñu nataangoo yi fa nekk, waxtaan ak ñoom, am luñ fa yóbbu, am aussi moralement luñ leen remonté pour mën a ànd ak ñoom ci.
Ñu jàll ci wàllum diine, dem ba Touba. Ki nga xamante ne moo yor kàddu xalif général des Mourides yëkkati na ay kàddu, muy Serigne Bassirou Abdou Khadre, ci mbirum njàngale ak l'école français yi fële ca Touba. Tëj na daal di wax ji nga xamante ni ay kàddu yi doon jëpp ngir mëgg fexe yi tamit nan lañ mën a def ba sos fa ay l'école français foofu ca Touba. Nee na loolu jàpp na ni du mës a am foofu ca Touba. Liñ ci gën a fësal nag ci béréb boobu mooy njàngalem alxuraan. Mi ngi yëkkatee ay kàddu yooyu ci gannaaw ab dox boo xamante ni doxu fële amal na ko fële ca Hizbut Tarqiyyah ci mbirum njàngum alxuraan ci waajtaayu safar gi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro ab kii di Abdou, kii di Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Nit ñi di wax, ñu bare ma ko wax, da ngeen war a bàyyi nit ñi, état bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi, may leen école français yi, ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàng ji Keere Mbay, ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp. Ma ne leen école dëkk bi, école français yi, sëriñ bi terewu ko. Sëriñ Saliou waxoon na ko, nee woon na ambassadeur France bi, boo génnee sama kër bala ngaa doon ay mètre école français. Kon sëriñ bi terewu ko kenn, mosu leen dégg sëriñ bi tere ko. École publique yi nag, bañ ko fa tabaxee, Sëriñ Saliou ko tëjlu, Sëriñ Saliou ko tëjlu. Ba mu ko tëjloo it, lam ca waxoon leer na, dane leen woon bu ngeen waree ci réew mi, bari na lool ay dëkk yoo xam ne amuñu école, ña nga yuuxu di ci rajo bi di wax ak a jàmbat naan nañ leen tabaxal école, ngeen jël leen fa ñoom ña ko soxla ak ñun ñi ko soxla, ngeen ñëw di ñu ko tabaxal. Kon am na leen lu mu ci jamono xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la. Booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëñ Bara, wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko. Sëñ Bara ñëw laaj ma ci, ba ma ca laajee ma ne ko Sëñ Saliou de moo joxe woon digal nañ dañ ko tëj. Keroog bu ngeen fàtte ko wala ngeen dellu ci archive, man mi maa def discours ba wane ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi. Waaye ku ko bëgg nag, école privée yi bari na fi, wala yi ci wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi. Ku leen bëgg a dimbale nag, na leen dimbale ci njàngu alxuraan mi. Waaye école français yi, école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom, bay boo ñëpp génne ci seenum xel, ndax sëñ Saliou woo ko tëjal boppam, tëye caabi yi, wëlbati ko jox ko ñeneen. Lu doomu Sëñ Tuubaa tere rek te ki fi nekkal Sëñ Tuubaa néew lu war a am la, ñun loolu kenn wërta jéem a indi kat.
Ci la ñuy desandi jàll ba États-Unis, ca New York. Ren moo nekkoon 36eeli édition wu li ñu duppee Bamba Day, ñu koy amalee ci at mu ne fële ca États-Unis, ca New York. Ren nag kii di Serigne Mame Mbacké ñëw na daal di ñaaxaat ci yenn ci ñi nga xamante ni mooy ndaw Sénégal yu nekk foofu, ñu xoolaat seen doxalin ci réew moomu, waaye tamit daal di méngoog ak yelleefi réew mi ñu jëw noonu dalal leen. Mi ngi yëkkati ay kaddu ci gannaaw Bamba Day bi nga xam ne amal nañ ko ci njeexitalu weeru suwet bi. Ñu teewlu ci reportage Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Comportement yenn sénégalais yi mu koy ñaawlu lool foofu ca États-Unis. Serigne Mamour Mbacke bu mu demee ci Bamba Day bi, dajeef na fa ak sénégalais yu bëree bëri, te yenn yi nga xam ne gis na ko neexu ko. Mu ngi ñaan daal ñu ci bëri ñu daal di jël seeni responsabilité ba mun a nag daal di intégré ci société yi.
Bëgg leen a dimbale, waaye bëgg dimbali googu nag day fekk yow itam nga neex a dimbale. Waaye boo tàmbalee di fa manifester, tàmbali di dugg ci mbedd yi, di wax ay def ay jëf yooyu, da ngay rusloo sax ña fa xam ne ñoo fa te Boo gisee ya fa nekk muy daayira ya, kër ya fa nekk, kër li ñu tuddee kër Sëñ Tuubaa, ñu di ko wax kër lislaam, te ñëpp fa am ay kër, sa kër diine yëpp ñu ngay wut seen ay barab. Kër yooyu kër diine la, ku fa ñëw ñu fat la. Te li tax ñu di ko fa def mooy jéem a sàmm sunu diine, jàmm sàmm sunu culture, wante sàmm sunu ay njaboot aussi ya nga xam ne ñoo fa juddoo.
Dëkk boo xam ne ak ak yelleef dañ koo respecté, jàpp na ne sénégalais bu fa nekk dafa war a méngoog loi ak règlement yu États-Unis.
Humanisme dañ ko xam, dañu gëm humanité. Loolu nag mooy moom sax loolu daan na sunu discours ci kii bi, loolu lañ ko jëmee woon ren ci Nations Unies, ndax dafay loo xam ne bu diplomatie humanité lañ ko laa waxee noonu. Man xam léegi li ma ci jublu rek mooy nit ki boo ko gisee nga jàppe ko nit. Waaw, doo ko jàppe mala, doo ko jàppe xeebeel, doo ko jàppe melo, doo ko jàppe am-am, yaa ngi ko jàppe nit, mooy nit la. Moo tax ñu di leen wax yéen it nag na ngeen góorgóorlu bu ngeen ñëwee fii tamit, ngeen xam ne ñëw leen fi parce que yéen da ngeen fay ñëw pour lu ngeen di wut, waaye da ngeen fay ñëw pour Sénégal. Buñ leen sikkalee wala ñu wax ci ñeem lu dul noonu, da ngeen di jàpp ne ñii tamit ci lañ bokk. Sénégalais la ñuy wax te ñu ay Sénégalais lañu.
Surtout Serigne Touba bi insisté bu baax a baax ci yaru gone yi, naka noonu nekk nu yenn jigéenu Sénégal yi foofu ca dëkk ba.
Ay njaboot ga fa nekk juddoo fa, ñu war leen a jéem a fexe ba ñu jàng, ba ñu xam seen, ba ñu fàtte seen aada. Ak soxna yi aussi, foofu tamit dañuy faral di wax ne foofu ba jigéen demee wala xale da ngay am liberté. Ñu di leen wax ne liberté mënul am ci nit. Waaw, boo nekkee fenn da ngay fexe ba téye sa bopp, téye sa bopp, sa diine, ndax bul tax matériel bu mu la tax nga soppeeku. Defe na yow sa borom kër boo demee fekk foofu ngay doo am ba ngay dem, xëy na amuloo woon lu bari, nga dem commencé mu libéré la ngay liggéey, nga defe ne loolu moo leen séparé woon mooy am am.
Sëriñ Mamour Mbacke nag mu nga woon ca diwaanu États-Unis, fële nga xam ne mu dem amal 36eelu édition Bamba Day bi nga xam ne waajuram bu sell bi sëñ Mourtada Mbacke moo ko amaloon. Ci loolu nag jaje nag Sénégalais yi xool seen i jafe-jafe ak yan saafara lañ ci mën a indi. Gannaaw lu ni mel dina yeggali tournée européenne ci mois d'octobre.
Jërëjëf Pape Fara, ñi ngi mu doon taataan kàdduk Serigne Mamor Mbacke gannaaw Bamba Day bi nga xam ne amal nañ ko ren ci atum 2024 bi ci weeru jeexitalu weeru sulet. Ren moo nekkoon 36eelu édition. Jaajëfal nañ leen, di jaajëfal sénégalais yi ñuy suivre partout dans le monde, diggante Amérique, Asie ak fii ci Afrique. Ñu fanaan jàmm,